Garam Place. Garam Place di seen émission buy am ci seen groupe WhatsApp numéro 1 Walf Family TV. Ngeen koy am samedi bu jot bu 9 waxtu ci guddi gi jotee ba toftal 30 simili, jàpp 10 waxtu ci guddi gi toftal 30 simili. Ngeen ci ànd ak Serigne Modou Niang, l'homme de Ziguinchor. Samedi bi mu fas yéene dalal kii di Mouhamadou Khayri Diallo, ñu fas yéene waxtaanee ponk yi fasantikoo, rawatina nag lu soxal daara ji ak li ñuy jàpp yenn ci dongo daara yi ngir rek mu jur ay jafe-jafe, dem sax bay jàppante ñii di way takk der yi ak ñii di borom daara yi. Lépp danañ ko yaatal seen biir émission Garam Place. Garam Place di bërëb bu ñuy dajee di waxtaan ak a càmbar lépp luy doxalin réew mi ak dundini askan yi fii ci Walf Family TV. Kon Garam Place samedi bi, Serigne Modou Niang ak kii di Mouhamadou Khayri Diallo, bu 21h jotee jàpp 30 minutes, jàpp 22h 30 minutes, fii ci Walf Family TV, la voix des sans voix.